فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki cher internet Moukhlisine TV, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo, di leen ziyaara, di leen baal xaq te di leen baal, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu dëkkmal, muy weeru koor di shahru ramadan al mubarak, nga xam ni tabarakallahu mooy weeru promotion bi. Mbokk yi, ñu doon leen ci amal lu am solo, sang bu tedd bu Yàlla baaxal di Seydi Ibrahima Ndiaye Khalil mu yafa Maam Alxaaji Socé Ndiaye daan ci def tafsir.
Kaana bu nekkee xamisahu yére bi Yusufa xut dafa xotteeku min duburin min qubulin ca kanam, fa saddaqat, kon wax na dëgg day, wa huwa moom Yusufa minal kaasibiina, moo bokk ci ñi wax lu dul noonu. Ndax kon amaana da doon jege ndaw si, ndaw si di ko poñe di défendre boppam, yére bi xottee ko ci ginnaaw. Wa in kaana bu waxee nekk seede bay wax ba léegi xale bi ne in kaana nem dafa nekk xamisahu yére bi Yusufa ba xudda di xotteeku min duburin ca gannaaw, fa kazzabat, kon ndaw si mooy fen, wa huwa moom Yusufa mina saadiqina, moo bokk ci way dëggu yi, te looloo am sax.
Tabarakallahu, tafsir Quran bi nga xam ni fii la ko daan defee ci weeru koor gi, dana ko tàmbalewaat comme ni mu ko daan defee. Premier jour koor la koy tàmbali ba baa fa muy jeexee, incha Allahu taala. Mu ngi noonu, kon ñu bàyyi leen ko xel, 17 heures lay commencé ba 18 heures et demi. Kon nag mi ngi noonu, tafsir Quran, képp ko bëgg dégg al Quran bu leer ci tafsir yeeg ya ca aju yëpp, incha Allahu taala, bàyyi leen ko xel te teewlu ko. Danañ ko jàllale ci seen chaîne YouTube Moukhlisine TV à 20 heures et demi, incha Allahu taala. Waaye 17 heures lay tàmbali fii ci kër gi, 18 heures et demi lay jeex. Mbokk yi, kon ngeen bàyyi ko xel. Ñu ñaan Yàlla may nu ñu fekkee ko jàmm, di koor ko ci koor ci jàmm, déglu tafsir bi ci jàmm ba mu jeex. Ñaan Yàlla nangul suñu koor ci def ñu tawfiix ak taysir, jàpp nal gu yaatu yaatu, incha Allahu taala. Kon nag mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
دوما قريب.